Ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw.
Mbokk yi ànd ak rajo Futurs Médias, fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak ci biti réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme RFM, ànd ko ak seen émission Xalaas, moo di suñu journal fait divers, lundi ba vendredi, ma ci ànd ak Passe Partout vendredi bu nekk. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yeeg internet yeeg ñëpp ñu ñuy suivre ci Sénégal ak ca bitim réew.
Ay ca di gërëm Ababacar Aba, ànd ak moom ci màggal gi, ma nga ca màggalu daaru ga. Ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ji ñi nga fay dem, lépp lu ñu fay wutit yàlla na leen ko sunu borom may, ñaan yu ñu fa ñaanit yàlla nañ ko nangu, muy njariñ ci réew mi, njariñ ci askan wi. Ñeneen ñu ñuy remercier moo di partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas boobu ba léegi, bokk ci Optique Vision Plus Sénégal. Képp ku bëgg lunette yu baax, képp ku bëgg lunette yu garantie, képp ku bëgg lunette yu moderne, demal ci Optique Vision Plus Sénégal, di nga fa fekk lunette yi nga bëgg, accessoire lunette yi nga bëgg. Boo soxlaa ay conseils yu wér te wóor ci wàllu lunette, boo demee ci Optique Vision Plus Sénégal di nga ko fa fekk. Jamono ji sax bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk leneen lu gën a neex, mu di promotion bu am solo, mooy promo mois de la femme di mois de mars. Léegi tey promotion bi jeex, kon gaaw leen gaaw, yéen ñi bëgg a offrir seen ay jigéen, moo xam seen soxna, seen ay sœur, seen ay yaay, ay lunettes. Réduction bu commencé ci 20% ba ca 50% moo leen di xaar ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi. Showroom bu mag Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Cypress 2, dend ak hypermarché exclusif ci VDN bi. Am nañu boutique fële ca Kër Mbay Fall ngir gën leen a jege, mu ngi fare ci banlieue bi ak li ko wër, mais également boutique ca Mbour, Saly Carrefour fa la nekk, en face usine glace. Ñu ubbit beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Touba, jàkkaarloo ak Kër Maam Moxtala, boutique bu bees tàq. Ngeen mën a woo waa Optique Vision Plus Sénégal ci 33 821 54 57, 33 821 54 57, wala Optique Vision Plus Sénégal ci 77 479 63 38. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di borom téléphone yu garaaw yi te yéeme, mu di Mion. Mion ni may wax gaamu téléphone la boo xam ne téléphone boo bëgg, njëg goo yor, maanaam nu sa poche toll, prix am na ci téléphone yi, te téléphone bu baax lay doon. Comme lu ci mel ni Mi One S20 bi nga xam ne 85 000 lay jar, téléphone gënu ko, ndax mémoire bi rek 128 giga la, RAM 6, batterie 4000 mAh, muy jël ñaari puce, caméra 16 mégapixels, sécurité bu mat sëkk, ndax Face ID wala empreinte digitale moo koy tijji. Loolu S20 bi la. Am na beneen Mion bu ñu naan 11, Mion 11 nga xam ne 4G la, Android 10 6.5, mémoire 64 giga, batterie 4000 mAh. Moom it li ma wax, ñaari puce lay jël, empreinte digitale moo koy tijji wala Face ID, ci njëg bu yomb 65 000. Am na ay phytophone yoo xam ne lundi dinaa la ko wax. Wax la luy phytophone ak lu tax ñu indi ko ci réew mi ak lu tax waa réew mi bëgg ko. Mi One am ay tablette aussi, tablette yu garaaw te yéeme, yu ci mel ne Aerotab nga xam ne écran bi rek 10 pouces la, ñu koy jaay 70 000. Am na beneen tablette bu tudd Mi Pad. Boobu 60 000 lay jar. Te li gën a neex ci jëflante ak appareil yu Mi One mooy dañ la koy garantir un an. Boole leen ak service après vente bu leen ciy gunge. Service après vente mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Ñi nga xamante ne dañu am ay téléphone Mi One wala tablette Mi One, bu ci dara sikkee, yóbbu leen ko foofu wala ngeen woo leen ci 33 827 37 96. Tey la àjjuma paas, suñu yaram day tàng ndax auditeurs yi loolu lañ leen tàmbal. Fu ñu tàmbalee ci Xalaas?
Man na tey moom damaa nekk dégg Ndiaye.
Loolu daal ba jàmm la.
Ah, tey dafa mel damaa yeewoo pied gauche quoi.
Masa coona.
Ndiaye. Dama lay jottali nuyoo Mbay délégué.
Mbay délégué.
Mbay délégué mel suñu papa Mbay délégué.
Mi ne woon daaray Kocc.
Waaw. Mu doon joué un DG pas en caché un autre, yaakaar naa.
Yi mu joué sax kay bari na.
Waaw, mais ci xam nga ci boobu nag lañ ko gën a kii.
Waaw. Ndaanaan ndaanaan dëgg.
Woo na ma démb.
Yaa ngi wax lu yàgg.
Nee na ma dafa nekkoon bi ngi bitim réew léegi. Yàgg na presque depuis ay 94.
Effectivement.
Bitim réew. Démb na mu woo ma ne ma mag ñi ak ñi nga xam te ne ñoo doon joué ay théâtre ak yooyu, ak ñi xaw a ñi siiwoon, nañuy moytu ñi leen di woo naan leen man sa fan sa laa wax, dama laa bëgg, dama laa bëgg a teral. Ndax moom dafa am doon jël taxi, doon dem jënd jën. Benn taximan ne ko yow daal man daal dama laa bëgg, man daal yow tey doo fay, dinaa la yóbbu teral la, may la xaalis ak yooyu. Mais daal moom ca la mu jàpp ba mu ànd ak moom. Dem ba ci benn bâtiment, mënu ko fii, xaaral ma dugg fii rek per xaalis kaa ñu dugg. Mënu ko déet, man fii gisuma fi banque. Mënu ko nañ yéeg ci kaw. Paa bi ne ko déedéet, man yéeguma. Bu fekkee rek may teral, maa lay xaar fii suuf.
Waaj daal dafi pexeem ba dem bàyyi ko fa.
Loolu Sénégal gi la ñu ko defee.
Waaw, nee na nag. Waa ji xam naa daa bëggoon bu yéegee ci biir mu dóor ko kuu. Dóor ko arrêt, nii la ma ko waxee. Dóor ma arrêt, ma daal mu jël li ma yor.
Daal lépp a ngi ci de.
Te moom nee na moom nag.
Gis nga responsabilité bi ñuy àndal. Bañ koy man toll ci dañ daan yeete. Biñ demee ba nekk ci leneen it dañuy yeete. Wax nga mbay délégué, sama xel dem ci Malay comptable. Sama xel dem ci Moustapha Diop. Sama xel dem ci théâtre amoon na fi jamono.
Yaa ngi dellu démb nag, Ndiaye.
Déedéet.
Mais nag Ndiaye, démb daa am lu ma fàtte woon soulever, loo xam te ne man mii di wax, man maa ko dund. Barki démb muy ci suñu mbokku taximaan yi. Xam nga am na ñeent ñoo xamante ne taximaan yi moom, macha Allah, am na ñoo xam ne dañoo correct, mën seen liggéey, di ko def ni mu waree. Mais am na ñoo xam ne dañoo irresponsable. Ba fu mu yem nag. Barki démb Ndiaye, dama jël taxi mu war ma jëlee Maris pour yóbbu ma Pikine, tribunal Pikine. Ma moom fa benn rendez-vous mu doon kii foofu. Waa ji jël ma Maris, mi ngi yor benn 205. Erreur bi ma def mooy jël ma plaque bi. Bi mu yoree 205 bi, mu jaar ci yoonu Bel-Air bi. Xam nga foofu du bëri ay camion. Waa ji wàcc voie am, comme deux voies la te foofu dafa xat, mu jël voie bi nekk en face, camion yi ñëw di ñëw ci kawam. Sur 1 kilomètre, camion yi dañuy wàcc di ko may te nekkul ci yoon. Ni may waxee ak moom pour ne ko sawaay li ngay def nii du yoon, jaaral ci yoon normal, parce que man yàkkamtiwu ma. Njaay, gendarme bi ci kanamam gis na ko, ñëw arrêté ko. Bi mu ko arrêté, di ko wutal fu mu droite, fu mu taxaw, waa ji jaar fa rek daw. Ma ne ko sëñ même wàcc, mun naa mënoo xaar ma jaar fi dugg ci biir koñ yi mel ni ku nekk rali. Gendarme bi jiitu ko ca rond point ba, rond point bi nga xam ne moom nga jël pour wàcc Seras. Taxaw fa di ko xaar, mu génn ci rond point bi, gendarme bi arrêté waat ko ci kaw rond point bi. Waa ji taxaw, gendarme bi ne ko looy daw? Mënu ko noo du man da maa jaar. Ma ne ko moom la wax naa ba sonn, mu ne bàyyi taxaw. Gendarme bi ne ko jox ma permis bi, waaw, wàccal rond point bi. Waa ji waraat rond point bi rek encore. Foofu man sama bakkan moom dafa ma doon plongé ci pont bi. Bi mu wàccee nag, ma xaw a jàppante moom ci biir oto bi nag, parce que mun maa xëccoo moom volant bi. Ma ne ko taxawal, damay wàcc. Mu wàcc dugg ci biir Seras bi, dugg ci ay koñ ruq-ruq yu bëri xale sax ba nar faa mbëkk benn booy. Gendarme fekk foofu sur place, jàpp ko.
Gendarme bi jàpp na ko.
Jàpp na ko sama kanam. Léegi nag daf ci am ñoo xam ne Njaay, parce que bu fekkee ne ñoom dañuy kaas par rapport ak seen diggante ak takk der yi, seen diggante ak yenn clients yi, ñoom aussi nañu xool seen diggante ak li ñu warloo ak clients yi aussi, ak li ñu warloo ak takk der ci kaw tali bi. Ku nekk ci yoon, ñu teg la ci yoon, bu la arrêté nga taxaw, loolu mooy dëgg.
Loolu leer na.
Nañ.
Passe indi woon loolu, Xalaas Express la. Ay ca ñu doxal, ñu dem feneen, nuyu waa Génération Futur Média bu baax.
Modou Gueye.
Modou Gueye, El Hadj Diouf, Sopp da baax ak mboolem ñu ñu àndal, parce que xam nga Génération Futurs Médias également ginnaaw la.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu. Fu ñu jëm?
Ndiaye, Kédougou lañ jëm.
Kédougou.
Waaw.
Foofu de fan yii yëpp maa ngi fay dégg coow lu yéeme.
Ca bébé Laasana.
Waaw.
Bi ñu jël sànni ko ci teen ba. Waaw, fa lañ jëm de. Jokkoo nañ ci ak suñu waa ji Moussa Ibrahima Jabaxate.
Ibrahima.
Mooy correspondant RFM foofu ci Kédougou. Jokkoo nañ démb. Expliqué nañu affaire yi ni mu demee ba fi ñu toll. Am nañ ci tamit yu ñu gëstu ci suuf. Ba xam daal mbir yi ci benn côté lan moo ko waral.
Mais am nañu ci gendarmerie teg loxo.
Ñett.
Waaw, loolu laa dégg.
Teg nañ ci loxo ñett.
Mais ci gàttal, ci li ñu jot ci xibaar mooy xale bi ay boori 23 heures. Ay mbokkam, mooy parents mi, dañ ko jël tëral ko ci néeg bi pour mu nelaw. Bi ñu ñëwaatee fekk ñu ko fa ci guddi gi.
Yaay dafa génn di jënd couche. Dinañ ci boutique bi jënd couche.
Bi ñëwee fekk ñu ko fa.
Fekk ñu ko fa, waaw.
Ci ëllëg sa la ñu fekk ñu sànni ko ci benn teen.
Waaw.
Xale bi, ñii nee nañu 6 mois la am, ñii nee nañu 7 mois la am. Léegi moom lum ñu ci dolli ne xibaar.
Ñu déglu.
Ci alxamis ci guddi jàpp aljuma ci 10 fan ci weeru mois de mars bi ñu nekk nii la mbir mi xewee fale ci Ñemeneki. Ñemeneki nag gox bi nga xam ne moom bokk na ci commune bu Tomboronkoto, département de Kédougou, te digganteem ak commune de Kédougou mu ngi toll ci 40 kilomètres ak 8. Foofu la mbir mi xewee keroog ci guddi aux environs de 21 heures. Kii di Aminata Sow, di yaayu liir bi nga xam ne moo am 9 weer, moo daal bàyyi doom ji ci biir néegam, dem di jëndi couche pour bébé bi. Bi mu fa demee nag, diggante kër gi ak boutique bi mu ngi toll à peu près ci 50 mètres, ndaxte dem nañu foofu. Bi mu dellu si, fekkul doomam ci biir néegam. Mu daal di laajte waa kër gi. Waa kër gi ñu ne aussi ñoom gisuñu ko. Waaye amoon na benn xale bu jigéen bu tëx bu nekkoon ci biir kër gi. Bi mu dellu si, fekkaatu ko foofu, fekk fa liir bi, mu daal di daw utali kër xale bu jigéen boobu. Bi mu fa demee, fekk fa tamit doomam. Mu dellu si kër gi, muy laajaat ni ñu commencé wër xale bi, liir bi, ñu wër ko un peu partout, gisuñu ko. Ba ci dimanche bi, Aux environs de 16 heures la ay xale doon football ci wetu jàkk ji. Seen bal bi dem ci biir teen bi nga xam ne moo sës ci jàkk ji. Ci la ñu doon jéem a génne bal bi, ñu fi la ñu door a gis liir bi foofu ci biir. Ñu daal di woo ay pa, ñëpp daw si wutal ci teen bi, ñu fekk liir baa ngi ci biir teen bi. Liir bi nag dee na ba mu commencé woon sax commencé daal yàqu daal. Ci la ñu woo gendarmerie avec waa sapeur. Waa sapeur ñoo ko fa génnee sax, daal di ko suul foofu ci biir kër gi sur ordre vraiment des autorités du procureur. Waaye nag après mbir moomu nag, gars yi jot nañu teg loxo ci ñetti jigéen yi, mooy yaayu jëkkër ji ak wujju Aminata Sow bi, mooy première femme seen jëkkër ji, ak xale bu tëx bi. Ñetti ñooñu daal la ñu retenir, la ñu teg loxo, la gendarmerie teg loxo, indi leen fii ci Kédougou, ñu daal di enquête. Barki démb sax demoon nañu foofu di reconstituer fait yi, di reconstituer vraiment scène bi, mbir mi naka la demee. Waaye ba léegi daal xamaguñu lan moo waral ñu enlever liir bi ba ñu yóbbu ko sànni ko ci biir teen bi. Enquête bi nag mu ngi wéy, waaye démb defaat nañu aussi prolongation garde à vue ñetti femmes yooyu ci gendarmerie bu Kédougou.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Li man heure bu ma ko gisee ci journaux yi sama yaram day daw.
Képp kuy nit sax.
C'est-à-dire xale bu am 7 mois wala 6 mois, nga fekk ko muy nelaw, nga gàddu ko, lëmas ko ak yeñu ko, dem fekk teen ak ni mu lëndëmee, xóot, bari ndox yëpp nekk ci. Nga jël ab liir sànni ci ba pare wan ko ginnaaw. Te dégg naa femme bi def loolu pare, bi mu ko def ba dafa dem delluwaat ci ay nelaw.
Dem tëdd nelaw. Te teen boobu sax te du teen bu am ndox. Teen bu am ndox. Teen buñ def ay mbalit la, maanaam teen boo xam te ni dañ ko abandonné woon quoi. Comprendre nga? Léegi nag kii nga xamante ni moom la ñuy wax mooy maam ji. Ñu koy wax Sia Soirée. Ndaw si wujj la. Dafa am aawo. Wujj bi moom mooy Fatou Wage. Sia Soirée mooy maamu xale bi. Fatou Wage mooy wujj bi, mooy aawo bi. Sëy na fa nag. Bi mu fa sëyee, ci d'après gëstu yu ñu def, jotu ko fa woon am doom. Kii nga xamante ni moom la ñu wax ni moom moo tax ñu koy wax Fatoumata Tunkara, mook waa ji jëkkëru ndaw si dañ doon génn ci suuf.
Moom muuma bi.
Waaw.
Mook jëkkëru ndaw si ki jur xale bi.
Waaw.
Dañ doon
Ci li ñu jot a gëstu, ci li ñu wax. Ba sax yaayu goro bi. Moom la ko bëggoon may comme ñaareel. Moom la bëggoon waaj takk ko comme ñaareel. Waaj dem takk ki ñuy wax Aminata Sow. Donc affaire bi am na jalousie bu nekk ci biir.
Léegi nee nañu du muuma bi moom la ñu wax ne moo jël xale bi dem sànni ci teen bi.
Moo ko jël ginnaaw bi ndaw si génnee di jëndi couche.
Xam nga loolu coono la, ndax accusé muuma moom dana xaw a doy waar trop.
Te Ndiaye, beneen affaire tamit. Loo xam te ne nag man la concerné. Xale bu am 6 mois wala 7 mois. Nga jël ko sànni ko foo xam te ne amul ndox. Te teen bi ak seen kër matul 30 mètres. Forcément xale bi war naa jooy wala leneen, sama xalaat bopp nag man.
Non, ça dépend rek. Bu dee bi mu daanoo la dee kay mënul jooy.
Wala ñu rey ko balaa ñu koy sànni foofu.
Lépp a ngi ci rek, mais lu mu ci mën doon daal ba paas.
Waaw.
Nañ génn foofu noonu, parce que xam naa ne ñi yor doom jamono ji, seen xol sori na, te buñ fi yàggee dana compliqué.
Ah mais Ndiaye tamit dafa am yoo xamante ni.
Leneen aussi fii Sénégal, bala ñuy sori, ñi yor doom di liggéey, jël seen doom di ko dénk nunu yi. Nañ koy surveiller.
Yaa ngi dugg ci lu sensible.
Non, bari na ci saay-saay.
Yaa ngi dugg ci lu sensible. Am na ci côté boo xam ne sax man ah.
Non, nañu koy surveiller, falaa mën a yem nag. Am na nunu yoo xam ne moom bu ñu yoree doom dañu mel ne ñoo ko jur. Am na ci ñoo xamante ne ji ay saay-saay lañu.
Tigi ba pare am na ay agresseur sax.
Ah, fu ñu jëm?
Jàpp sa doom di ko football, di ko kajj ci ay miir, te yooyu ci gën a sedd. Kii moom seen rakkam moo jaay seen kër, seen këru ndono, ba ñu indi ko huissier.
Rakkam.
Rakkam bu mu bokkal ndey ak baay.
Moo jël seen kër jaay ko.
Seen këru ndono, seen kër yaay.
Xamante ne
d'après li mu wax. Rakk ja nag woo nañ ko, parce que ci li mu wax nee na rakk ji moo ko ëppi moyen, ma ngay tukki di dem di ñëw, xëy na ñëw na ko jaay naa kër gi.
Te kër gi këru famille la. Ñu doon ne ko seen yaay.
Waaw, d'après li mu wax moom. Rakk ji nag woo naa ko, mun ma affaire mu ngi koy justice, moom du ci wax.
Ñu déglu.
Déglu.
Sama rakk daal la, ñu ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, kër gi këru famille la. Léegi ñun ñëpp ñoo bokkoon nekk ci kër gi, man ak moom, yaa ngi dégg, ak suñuy waajur. Léegi Yàlla def moom mu tukki di dem ak a ñëw, di dem France ak a ñëw, ba Yàlla def moom mu jënd këram Touba. Bi mu jënd kër Touba, mu toxu bàyyi ma ci kër gi, ma nekk fekk sama soxna ak sama doom. Kër gi ñun suñu kër ndey la, këru famille la. Mu dikk ne ma jaay naa kër gi, te kër gi këru kër méransu ko, këru ndono la it, te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mu ne ma jaay naa kër gi. Ma ne ko ah, mu ne ma kër gi jaay naa ko. Waaw, dugg ay dugg duggam di yëg ak a wàcc fu ne mu defa dem ak yu ne yooyu. Te man suñu kër ndey gi, kër gi moomu ko, këru famille la. Kër gi suñu kër la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñu kër ndey la, moo ñu ko bàyyee. Mu dikk ne kër gi jaay naa ko, fu ne mu dem kadas. Waaw, ki mu ko jaay mi ma topp, yaa ngi dégg. Te moom bi muy jaay kër gi, moom waxuma dara, dikkut waxtaan ak man, waxutuma dara, te moomu ko it. Suñu kër la, këru ndono la, te kër gi kenn mérange ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te moom man awma kër, fii laa nekk, suma kër ndey gii laa nekk, gin bokkoon nekk ba mu toxu moom ak sama soxna ak sama doom. Awma feneen fu ma nekk, ci kër gi laa nekk. Waaw, awma doole ju ma jënd kër, awma doole ju ma luyaas. Mu di ma jaay doole, di dawal otoom, di dugg ak a wàcc, ba kooku indi ay huissier ci kër gi, naan dañ may génne, dañ may jox ay délai. Te man lu yaasuma, sama kër ndey laa nekk, fi laa juddoo, fi laa yaroo ba màgg ba toll ni ma toll. Waaw, ba am 74 at. Kër gaa ngi nii, nekkuma ci kër kenn, sama kër ndey laa nekk, këru famille la. Te ñun famille bi yëpp ñu ngi dund. Ku ma ci dimbale laa bëgg te Yàlla tax, ndax néew si doole laa. Moom nag am na moyen ba jënd këram Touba. Man maa ngi nekk fii ci suñu kër ndey, di ma jaay doole, di taal woto. Kër gi daal suñu kër ndey la, këru famille la. Moom daal kayitu kër gi dem, xaw ma fu mu dugg ba dem jaay kër gi, xaw ma nu mu def, fu ma dem mu dem bo gome fa, dem de kadas, dem effacé turu maire bi fi nekkoon, daal di ciy def turam. Man daal maa ngi nii, baadoolo laa. Kayitu kër gi nag man sama turu yaay moo ci nekkoon, dem jaay kër gi, xaw ma nu mu def ba jaay ko. Maa ngi nii nekk magam, ñoo bokk nekk ci kër gi. Man su ma añee du ma reer, aw ma dara ci kër gi lu may suñu kër ndey laa moom laa am. Ñun ñëpp ñoo bokk kër gi, te kër gi këru famille la, këru ndono la, te kenn miransu ko. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xaw ma nu mu def maam dem ba kadas dindi turu maire bi. Ba dem ba kadas, sama turu yaay moo fa nekkoon, mu dem dund turu wa, def ci aw turam, dem jaay kër gi ba pare, te man yëguma ko. Te ñun këru famille la, ñun famille bi ñëpp ñu ngi fi, ñu ngi dund. Kenn rek moo ci gaañu, juróom lañu. Sama mag bi moo gaañu l'an 2002, sama yaay la moo gaañu l'an 2002, sama mag bi gaañu l'an 2005, sama beneen mag bi mi ngi fi ak moom ak sama beneen rak. Xaw ma fu mu jaar ba dikk ne jaay naa kër gi, di ma jaay doole.
Kii di wax nii Njaay mag la. Waaw, mag la, te fi mu nekk nii nee na huissier ñëw na ko ne day génn. Waaw, lii daal la fi xew.
Tamit ñoom kër maire bi waruñ, bi maire bi génnee àdduna waruñu ko woon miiras.
Njaay, miraas Sénégal ngay wax. Njaay, fi am ñoo xam seeni alalu baay ak seen alalu yaay. 95 ba léegi miraasuñ ko.
Waaw, mais am loo xam ne déggoo lay doon ci famille bi.
Am na boo xam du sax déggoo. Njaay, fi am na ñoo xam ne seeni frère ñoo tëdd ci alal ji ne ko ñàpp téye, tëj seen gémmiñ.
Mais lii moom yaakaar naa ne li ko war mooy na dem waxtaan ak frère yi. Parce que bu fekkente ne moom ci biir yi wax nee na kër gi turu maire bee fi newoon. Xaw ma nu waa ji def ba def ci turam. Xam nga cadastre moom doo yagar yagar yeeg yóbbu say kayit ne leen dindi leen tur bi def leen ci bii. Dafa am fooy jaar. Am na ay kayit yooyu joxe, am na yu bari procédure booy topp. Donc la indi loola. Na lijjanti loolu d'abord. Beneen bi stop mooy nañu ko waxtaanee, parce que waxtaan rek moo ci dama man baatu néew ji doole laa dama koy dàq. Yàlla rek am doole.
Waaw.
Yàlla rek am doole.
Nit nag dina am ñu muy branché tamit. Day branché compal leen.
Waaw, mais nit dina toll, dana am tolluwaay. Dana am tolluwaay, di nga bëgg a faj dara, loolu ñun ñëpp la. Bëgg a faj dara doo ko mën faj. Kële bëgg koo faj mu yomb ko, lool tolluwaay la. Mais moom bu mu jàpp ne dafa néew doole moo tax waa ji dox ci kawam. Bu mu jàpp, parce que waa ji tey mën naa dox ci kawam, jël kër gi jaay ko te du ko muurloo. Moo tax wax leen Yàlla rek moo am doole. Na waxtaan ak famille bi rek.
Baa xam nga ne Ndiaye, miraas ak affaire suuf moo gën a compliqué li jën Sénégal.
Am na yenn yu compliqué.
Li gën a compliqué Sénégal laa lay wax.
Yee di gën a compliqué Sénégal.
Ndiaye, am na koñ bu nekk fii, am na koñ bu nekk fii Dakar, bu fa 100 maisons nekkee, 99 yëpp problème miraas la.
Waaw, parce que ñoo yëglu rek. Passe réew mi lépp a compliqué.
Ah, baax na.
Réew mi lépp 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 a compliqué.
Ku ci yeboo def ne sama waaja rek. Dem laa ko seetaan, sama xol bi sedd guy.
Kan ci?
Michael Jackson. Ah, dafa gën a am doo ko dem de Ndiaye.
Kooku yàq kanamam soog a dem nga xam defar ginnaaw soog fuñ jëm.
te Te deew moo ëpp njariñ sax ci ay njabootam ko dundam. Ba mu gën a bëri alal.
Fuñ jëm? Fuñ jëm man.
Kii tamit frère am bu mbokkal ndey ak baay Ndiaye moo koy yàq ba mu yàqu yàqet ci li mu wax.
Waaw, yow passe fu réew mi jëm.
Ci pant lañ nekk, pant.
Frère am bu mu bokkal ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Moom waa ji kii di wax ni góor la wala jigéen?
Góor la.
Mais dañoo modifier voix bi.
En fait yàq ci nan daa dem ko sosal.
Nee na Nee na déet, mystiquement. Te ci biir wax ji mu la mën a li ñu wax léegi dafay ñëwaat ci problème mu miraas, day ñëwaat ci biir wax ji.
Moom problème am.
Parce que non, ci frère am ni mu tëddee seen miraas ba pare def ko yu bon ba moom mu yàqu, amatul dara, sëyam tas, liggéeyatul, ba pare feebar. Nee na frère bi ko yóbbu ci sëriñ liggéey ko.
Da ko moom dafa am ay preuve ci li muy wax, li mu koy
Moom daa nekk bitim réew. Yàgg fa depuis ca 85 yooyu. War a ñëw woote ne day ñëw te dañ ko wutal ay ñaan. Ñu yóbbu ko ci benn paa bu nekk Mbuur. Wax na turu paa, mais man maa ko dindi. Parce que comme amuñu ci lu kii. Buñ ko fa yóbboo, ay paani paani saafara lañ ko jox, mu sangoo ko. Ba mu ko sangoo ba tey c'est fini. Dàllam tamit ñu jël ko def ci affaire.
Ku ko jël?
Frère bi moo ko ñaan ne ko na ko may doomam taawam. Nee na fu mu dem na di seet loolu lañ koy wax. Bi ci des aussi mooy gëstu na aussi, gëstu bañ koy wax ne ko day suul ay liggéey ci ay bàmmeel ak ba wax nañ ko sax bàmmeel seen benn mbokk boo xam ne dafa suul ay affaire.
Frère bay def lool.
Waaw.
Di ko liggéey moom.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Waaw, man dama depuis 89 laa dem Italie. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay daal moo ma topp di ma liggéey, di ma liggéey, te man jotewu ma moom dara. Depuis avant may dem Italie lañ ma wax. Yàgg naa am ay jafe-jafe foofu nag, mais quand même maa ngi doon liggéey, am sama teranga. Ba ci 2005 bi ma téléphoné leen ne leen damay ñëw Sénégal, moom laa téléphoné sax ak sama rakk, ñun ñett ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñëw leen jël sama élève. Fekk avant loolu waxoon naa ko ne su ma ñëwee bëggoon naa nga dimbale ma ci ku ma ñaanal. Léegi mu ne ma gis na benn sëriñ bu nekk Mbour ku aay, léegi 300 000 la wax ne su ñu amee 300 000 dinañu dimbale, defal ñuy ay ñaan yu baax. Ma yónnee 150 000, bi ma demee mu jox ko 150 000 yi des. Ndekete boobu mi ngi complot moom pour ñu yàq ma daal. Bu ma ñëwee Mbour lañ dem dugal baan ba mu fees sa saafara, ñu jëlee ko Mbour indi ko Dakar, yóbbu ko directement sama nekk, ma ci sangu bés bu nekk. Ndekete boobu ñu ngi may yàq daal. Am na yeneen sëriñ tamit yu ma yóbbu, mais daal kooku daal xam naa ne li ëpp ci liggéey bi daal moo ko def daal. Waaw, sëriñ bu mag la bu nekk Mbour. Ñu mënee amal numéro am tamit ma woo ko explique que depuis ba ma jógee foofu ba léegi li may dund, feebar yi nekk sama yaram, nga ay xol bi, sama xol bi la ñuy wax dafa gonflé, ay feebar yu garaaw, damay toog ba saag ma daanu, ñu jël ambulance yóbbu, luñ gis dara, ay jabar la ñuy wax ak yu kenn xamul tension. Ba ci mujj bi mujj bi passé, yàggul dara, semaine bi passé bis ne naa suba laay ñibbisi, mu ñëw na ma sa dàll yi daal dama bëggoon nga may ko sama doom taawam, parce que moom liggéeyul, amul dara. Ma yëkkati dugal ci mbuus jox ko. Ndekete boobu yóbbu na ko ci sëriñ. Suñu miraas, sama xaalisu yaay, sama xaalisu papa, sama xaalisu frère yi, sœur yi, comme moom moo nekkoon taaw, moom la nga joxoon pour mu denc ko, pour ñu wutal suñu yaay kër, lépp la lekk. Yow sa yaay amul sax lu mu jëndee suukar, yow nga war ko dimbale, nekk taaw, yi sa rakk yi ay xale lañu, mu dem def lu jëf ci ñaaw jooju. Ma ne xaaral dinaa la woo soo gisee daal ko mu mën a dimbale, parce que man maa ngi nii depuis 2005 ba léegi mënuma am liggéey, perte naa lépp, awma sax fu ma dëkk. Depuis bi ma sangoo loolu ba ñu bisi Italie, ci sama lépp yàqu, sama say tas, sama yëpp yàqu, ma am fa problème ba dawee fa. Man xaw ma sax lan moo ma jëlee Italie ba léegi, xaw ma lan la. Dàll yi aussi dañ ma wax ne ma damay seetlu, ñu ma wax naan ma yow sa mbokkum deret moo la yàq. Depuis boobu ba léegi même wax bi la, moom rek moo ma jox ay garab yu ma sangoo. Ma demee Sénégal, man xalaatuma ko woon sax, maa ngi doon xalaat ñeneen. Dañ may wax naan ma dañu tibb sa tànk. Waaw, dafa tey woon sama kattan ay ati ati at ak feebar yi ma am nii, mooy dàll yooyu, mooy dàll yi ma ko jox. Joxu ko doomam, da ko yóbbu ci sëriñ, parce que kooku ku ma tegal kaamil ma waat ko, parce que moom sëriñ bu mu dégg ne mën nga def ay yu bon yooyu rek, moom man rek lay xalaat. Am na benn malien boo xam ne bii bi ma ñibbisee tamit dama doon téléphoné boole ma moom, kooku dama defar ay ñaan, dama yónnee ay téere, ndekete yu bon la. Ba am na ci ay gàllaaj yoo xam ne yi dafa dem suul ko ci armel yëpp, moom moom ko ah pour man lu baax la, man xaw ma ci yooyu dara. Après ay ati ati at laa xam ne lu bon la. Am nañ suñ benn jëkkëru sër bu gaañu woon temps yooyu, xamatuma ban at la, mais ci bàmmeelam la suul gàllaaj yooyu. Ay ati ati at yu ma toog, après lañ ma expliqué. Benn jour laa la waxtaan ak sama benn xarit, ma xam ne lépp lu ñu def ci armel lu bon la. Ba pare saa yu ma ko téléphoné dama ko daan wax naa ko yow man daal saa yu ma seetloo dañ may wax naan ma sa mbokkum deret moo la yàq quoi. Mu ne ma du dëgg, dañuy fen, yow sëriñ yi nañ la dofloo. Ba pare te bëgguloon ma wax ak sëriñ yi, aso neesi bëgguloon ma wax ak sëriñ yi ci gannaaw ma wax naan ma sëriñ boo waxal war naa xam kan la. Man dama xamul Sénégal vraiment doy na war daal. Yow ko xam ne kii yow da lay dimbale, yow jotewul ak yow dara, sa mbokk xanaa kañ sa mbokk kañ sa rakk boo bokkoon leeg bàyyi su réussir am dara, yow da nga ci war a kontaan. Mais nga dem di ko liggéey vraiment, maanaam dafa bëggoon a rey daal. Yàlla moo ci kii woon rek, mais dafa bëggoon a rey. Léegi daal soo gisee daal ku mu mën a dimbale, parce que vraiment sonn naa trop quoi.
Parce que histoire am compliqué na de.
Compliqué na trop.
Trop trop, Ndiaye.
Li gën a frère bi mi ngi dund.
Mi ngi fii.
Mais moom su déggee lii dina xam ne moom la ñuy waxal.
Sëriñ bi tamit Cissé la sant, Mbuur la dëkk. Bu fekkee effectivement loolu li ñuy wax nii noonu la demee, na ko dimbali mu dindi ko waay. Àdduna amul solo te yéen yi jaru ko, alal jaru ko, àdduna jaru ko.
Waaw, mais yëfi dof sax mooy yow ku Yàlla tàccu ci famille.
Waaw.
Nga liggéey ko mu ànd ak ñamu tàccuwul àndandoo torox, mais loolu yëfi dof la.
Njaay, da ngeen daan wax fii di dund ci sàq mi te saa bu xëyee di ñaan mu tàkk.
Ñaan mu tàkk.
Sénégal dong la am.
Keroog de dégg naa benn waaye mu wax wax ju am solo, nee na bu Yàlla boole woon Sénégalais yi ñi leen baxal ci cin jarul mu koy tëj. Parce que ku nar a génn sa moroom lay xëccaat nga dugg.
Doo génn. Non, doo génn.
Et c'est malheureux. C'est malheureux. Xam nga problème bi li gën a doy waar sax mooy bu fekkente ne moo ko def wala defu ko, waa ji moom xelam Loolu la jàpp.
daratul.
Ça veut dire que lu am la. Liggéeyante ci biir famille lu am la ba passe réew mi doy na waar de.
Njaay, liggéeyante ci biir famille nga wax lu am la. Rayante ci biir famille, jël paaka jam jam sa deret, kii sànni doom ji lanam la, maamam moo ko commandité.
Ah, mais xam nga sax kooku da koy def wan la ko, kooku da lay wan ak mbonam.
Ah waaw.
Nga xam ne lii kii nii daf ma bëggul wala kii daf may fexel, mais ki nga xamante ne jii day ñëw jël ci yow xaalis ne la damay dem ñaanali la pour lu la jëmale kanam. Bu demee contraire ba lay def.
Mu lay kale.
Yow nga am mbokk mu góorgóorlu ba dem bitim réew, yow ñaanaloo ko ci lu ko fa yàggal, ñaanaloo ko ci lu doxal liggéeyam, ñaanaloo ko ci lu ko sàmm. Li ngay def mooy ñaan pour mu torox. Waa léegi bu toroxee ñëw fekk si la yow mi torox, ngeen ànd toroxal seen bopp, ban sens la?
Ñaay, dama lay wax, ñun maanaam suñu culture, ñu baal ma, ñi nga xam ne ñoo la war a supporter tey, ñi nga xam ne ñoo war a dégg Njaay fier ci moom, ñoo ñooy yàq Njaay. Sénégalais en fait, ñenn Sénégalais ñu ngi ko sañ a wax. Dañoo baaxoo loolu. Ñi la war a supporter, war la encourager, war a fexe ba yow sa réussite wala sa am mu nekk seen ndam, ngeen bokk ko, ñooñ ñoom ñoo lay yàq, ñooy fexe nga daan ci suuf, fekk leen fa nga jógee woon. Loolu problème bi.
Malheureusement.
Baara Seck, sàcckatu téléphone booy boobu di wër di sàcc téléphone rek, jàpp nañ ko, mi ngi police centrale.
Te ma bañ sant Seck waay.
Baara Seck la sant, jàpp nañ ko barki de indi sa xalaas nañ ko fi yaa même pas un mois. Même pas un mois jàpp nañ ko, mi ngi police centrale. Képp ku mu sàccoon dama police centrale.
Mooy ki doon wër di sàcc téléphone yi.
Mooy booy Baara, booy wifi, booy nante bi rek. Dama lay defal wifi, dama lay installer wifi. Baara li mu sàccee téléphone diggante bi may xalaas rek léegi, est-ce que matul ay 200 téléphones yooyu?
Mais sàcc téléphone jamono ji mbirum dof la. Mook sàcc ordinateur yu mag yu weex yu seer yi fi dof la.
Ndiaye, dama lay wax benn affaire. Gars yi fii dofuñu de. Li nga wax naa ni fu dof la, maanaam fi nga koy xalaatee ñoom egg nañu foofu ba préparer foofu, ñoom toog di xaar.
Ñan ci ñi sàcc wala
Sàcc yi lu mel ni mi di laa lay wax.
Ancien sàcckatu mango de, lu mu wax ci sàcc jara gëm. Allo présidence.
Sama papa de génn naar do, yaa na ko Yàlla yërëm.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, appelé à présidence du président de la République, Amadou Demba Service quartier de Plateau, capitale sera construit en 1902. Sama ne pale waxoon naa yàgg la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général, le président de la Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fa ñamar fa ñaar ki war a bëgg jot président ko la war a ko lewete. Salaamaaleykum.
Ah, wax dëgg Yàlla, lii de, ah, Ukraine gi, Ukraine ak Russie gi kay buñ ci waxut day man de lii day wax dëgg Yàlla metti na de.
Allo.
Ukraine gi ay Ukraine ndeysaan, xale yaa ngi jaabante rek, mag ñi jaabante, kenn ku ne di dox, kenn ku ne xamoo foo jëm. Ay waay, nañ ci wax ci Poutine mi, Poutine mi dana def dara de, Poutine mi.
Allo, ma ne kii Papa Loum.
Waaw, salaamaaleykum.
Ma ne booy wax waxi yooyu noonu nga waxee ko feneen.
Allo.
Ma ne.
Waaw.
Man lan moo waral sa woote bi te nga bàyyi yooyu ngay tudd, réew yooyu nga bàyyi koo tudd ci rajo bi ba ñoo xam ne fii lañ koy waxee.
Ani réew yi?
Réew yooyu ngay tudd laa wax.
Réew yi may.
Tudd.
Tontu. Ah.
Ma ni réew yi ngay tudd.
Man réew laa tontu ak man ban réew laa man problème bay tontu benn réew.
Ci Yàlla.
Man non, dee ma waxal du ma wax, dee ma waxal du ma wax, ndax réew yooyu ngay tontu mais ne réew yi dañ maa wax dara ma dee di tontu. Yaa ngi jaxase, li ngay def baaxul, bàyyi ko, li ngay def baaxul.
Ma ne Papa Loum.
Waaw.
Ma ni déggoo man la réew mooy tontu, dama ne la réew yi ngay tudd.
Réew yi ngay.
Tudd.
Tudd.
Waaw.
Yan réew laa tudd?
Waxoo fi léegi réew moomu noonu ik la xaw ma Ukraine.
Waxoo fi.
Ukraine.
Crème.
Nga ni waxoo fi kereem ren ah.
Duma ca dellu.
Waxoo fi, dama ni Ukraine laa wax, Ukraine.
Waaw.
Waaw, dama ni nit ña sonn nañu, leen dimbali, ñaanal leen te Yàlla tax, ndax Sénégal réewum ñaan.
Waaw, baax na, président dina ko dégg.
Waaw, te président wax dëgg Yàlla na ci na woote ñëpp ñu def ñaan, te ba pare ñu dimbalee leen ay mbaaj bi foofu daa seet.
Ay mbàjj lan?
Ah, ñu dimbalee leen ay mbaaj, ndax xam nga foofu garaaf lay taw, garaaf gaa ngi wàcc, xale yeeg yëpp di jaaban. Nañ leen wutal, président ni leen wutal ay mbaaj, na dem fële Colobane wala Sandaga, ñu wutal leen ñaari conteneur yi mbaaj ñu tàngoo ko, seetlu na de. Idée kay Yàlla ma ko jox rek.
Baax na, yow duma la sax tontu.
Ku leen joxe mbaaj bi.
Mani looy tàggoo président, looy tàggoo?
Li may
Tàggoo.
Li may tàggoo président.
Waaw.
Nee ko ci dëkk yi, xam nga région yi fi ñu toll daanaka climat bi daa changé.
Waaw.
Nee ko na leen dimbali ay frigo ci mbedd mi.
Ay lan?
Frigo yu nu monté ci mbedd mi, ku mar rek ubbi benn frigo ci mbedd mi naan garaas continue.
Ku mar ubbi wuyu.
Ah.
Ma ne ba papalum.
Idée rek moom kay, moom xam naa ni moom bu ma bàyyi ak samay idée rek Sénégal mi toj.
Mani.
Barkeb sëriñ bi.
Mani.
Ah.
Ay wantaay sax du ngeen ko am. Votre correspondant ne peut être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.
Ah, ay bëgg frigo baara gën, waaw, ba tey frigo bu mag ak baara.
Mani, coupé naa la, nga naan frigo bar ak frigo boîte, coupé naa la.
Ndeysaan, cey ndeysaan, ñaka doo ay waay waay.